Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Wax naa ko, waxati ko, ni leen Macky Sall dañ koo def quatre appuis, quatre appuis la def, mais il n'est pas KO, parce que Macky Sall ba tey parewul pour moom dina dellu si Sénégal, dina préparé wu, mu ngi préparé wu ci loolu, mu ngi préparé wu ay nitam ci loolu. Moo tax bu fekkee ne am na ñoo xam ne xalaat nañu ni amul benn espoir de retour, ñooñu won nañ ko ginnaaw, wala ñii ñu ngi préparé pour retourner, wala war nañ ko. Am na si ñu ci bari ñoo xam ne ñu ngi préparé, ñu ngi liggéey guddi ak bëccëg pour le retour de Macky Sall. Loolu mën a tax li nga xam ne préparé nañ ko, kamb bii nu ko gasal, mu comprendre ko ba ne leen bu fekkee ni 31 ci ay député Benno Bokk Yaakaar nee nañ ko au dernier moment bi mu xalaatee ni dem leen motion de censure, woon nañ ko ginnaaw, day nekk défaite ci moom. Moo tax mu profité ne leen ok, lii di Benno Bokk Yaakaar tas naa ko. Donc tey député bépp bu ne ànduma ak Macky Sall, dañ naan yow libre nga parce que bokkuloo ci benn coalition, parce que la coalition Benno Bokk Yaakaar dem na. Macky Sall it comprendre na ni fi mu nekk nii, ala kulli xaal, il faut ñu dem ci affrontement. Tax na les mêmes méthodes yoo xam ne ñoom utiliser woon nañ ko, tey xam nañu ni par les mêmes méthodes, xam nañu ni kii di Macky Sall préparé na lu toll 1 milliard la préparé woon pour ay députés am, pour li nga xam ne dafa bëgg, daf leen encouragé, daf leen commandité pour ñu dem ci motion de censure bi. Donc motion de censure bi, naka Sénégalais yëpp comprendre, Macky Sall moo nekkoon ci ginnaaw. Macky Sall moomu nag, gannaaw bi ñu ko envoyé quatre appuis, li ñu xaar, li ñu doon xaar, li Sénégalais yi bëggoon, li nga xam ne politiquement moo doon stratégie bi waroon, mooy ñu def ko coup KO. Te coup KO boobu tey fi Sénégal toll ci point yu bare la mën a ñëwee. Mais gis ngeen keroog, je pense que en 2022 laa leen ko njëkkoon wax, ci kër gii laa tolloon, wax leen ko ni leen Macky Sall benn porte de sortie laa ko gisal, mooy amnistie. Parce que amnistie bi defalu ko pour Ousmane Sonko, defalu ko pour Babacar Touré, defalu ko pour Pape Alé Niang, defalu ko pour Bassirou Diomaye Faye, déedéet, parce que ñooñu defuñu crime, ñooñu lu bëluñu xaalisu réew mi, ñooñu reyuñu nit. Ki mu defal wala ñi mu defal amnistie bi mooy moom ak ñi mu àndal. Donc moo doon nekk seule porte de sortie bi nga xam ne moom moo ko dese woon. 2021 wala 2022 laa ko waxoon Sénégal, bu ngeen duggee ci archive bu Kéwoulo di ngeen ko ci fekk. Donc loolu boobu amnistie boobu, porte de sortie moom la activé tey ba tax mu mun a génn. Génn na. Donc lépp li nga xam ne xewoon na ci nguuram, considéré na ni effacé nañ ko, waaye mën nañ effacé sur le plan pénal, mais nit ñi fàttewuñu. Moo tax tey jii ci li ñu jëm mooy, mais gis ngeen ko biñ fi njëkkee jóg wax leen ni li leen desee mooy projet de déstabilisation de ce pays. Képp ku foog ni Macky Sall ak ay gaam pare nañu ci ñoom, dafa fekk xamuloo ñii lu ñu ragal, dafa xam fekk ni xamuloo ñii lan lañ fi def ci ay yàqu, ay yàqu, ay yàqu-yàqu. Parce que Macky Sall wax na à plusieurs reprises ne gaam yi bu ñu fi ñàkkee, ñun ñëpp ci kaso bi lañ jëm. Macky Sall wax na leen il faut tout faire pour conserver le pouvoir, et ce projet tout faire pour la conservation du pouvoir, Macky Sall mosu see jóg, mu ngi ci ba tey. Wax naa leen que léegi 1 milliard dañu préparé woon jox ko député yi pour nañu def tout pour li nga xam ne mooy motion de censure, ñu daaneel gouvernement Ousmane Sonko, muy benn revanche boo xam ne mu ngi ko doon préparé. Mais au vu de la situation actuelle, yaakaar nañ ni dinañ dem ba le 12 nga xam ne dañuy dissoudre Assemblée nationale, ñoom du ñu am temps wu def loolu ñu bëgg. Mais nag il faut que Sénégalais comprendre ni tey la ñu war a gën a mën a def benn say regroupé wu ne leen ñoo leen dënkoon suñu réew, doy na sëkk ak barke, am nañu beneen vision. Parce que ñu ngi jëm gannaaw ba ñu dissoudre le 12 lii di Assemblée nationale, danañ dem ci élection législative. Man nag li ma jaaxal mooy ñii nga xam ne defoon nañ fi ni lu ne weng, naka la ñu mën a taxawatee Sénégalais ne leen ñun ñoo gën ci yéen, ñun ñoo gën ci réew mi? Li ma jaaxal la. Moo tax nag kenn ku ne Il faut que ñu surveiller suñuy arrière, kenn ku ne nga xoolaat sa taxawaay, ñu ubbi rapidement li nga xam ne mooy, comment on appelle, les inscriptions sur les fichiers électoraux, parce que nit ñu bari nekkuñu woon ci fichier yi. Ñu fexe ba nga xam ne dans ci lu mu gën a gaawee, ñu ubbi fichier yi, nit ñi ñu réinscrire en masse, ñu conscientiser wu Sénégalais ci li nga xam ne mooy danger ak guute yi nga xam ne moo nekk suñu kanam. Waaye duñu yem ci loolu rek. Bu fekkee ne ñii am nañu fit, ñii am nañu moyen, ñii am nañu mën a waxtaan pour xool naka la ñu mën a rendre ce pays là ingouvernable, c'est que dañ leen may temps. Loolu mooy li ñuy jàngale en science politique, mooy l'équilibre de la terreur, parce que ñii dañu def lu ne fang. La reddition des comptes, alalu réew mi, wala boog jaayi doole bi nga def, complot ci wàllum jigéen, tàppale, dugal nit ci liste complot ba ñu koy torturer ba mu dee, yooyu ay acte la yoo xam ne dafa amee fii ci Sénégal. Yooyu, bu ñu leen ubbiloon dossier yooyu, ñu ne leen: kaay leen ngeen wuy ci lii, kaay leen ngeen expliquer lii, lii yaa ko fi defoon, lii alal ji dénkoon nañ la ko, fan la dugg? Foog nañu ni danañu tal lenn lu dul nekk di ne nañu complot, nañu waxtaan, nañu xool naka la ñu mën a déstabiliser réew mi. Parce que li ñu def ci député yi, la même chose mënoon nañ ko def ñi nga xam ne ils étaient dépositaires de l'argent public, wala dañ leen joxoon ay fonctions yoo xam ne dañ leen dénkoon askanu Sénégal. Député yi, lan la wax Ousmane Sonko? Ñu ngi leen préparé pour motion de censure. Ousmane ne leen: duma leen may temps boobu, motion de censure du fi am, parce que di ngeen tal leneen. Ñi nga xam ne bëri nañu ci Sénégal, ñi nga xam ne dañ fi def loo xam ne amul sax sikki sàkk, amul sax werante, amul sax dem seeti. Sama xel dafay dem ci 94 milliards yi, sama xel dafay dem ci scandale yi à la LONASE, sama xel dafay dem ci scandale yu bare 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 yoo xam ne xew na fii ci réew mi, nga xam ne témoins yaa ngi fii, nga xam ne seet nañu, am nañu ay éléments. Macky Sall engagé réew mi ci ay dettes yoo xam ne kenn xamu ko. Waxuma la sax waxu 86, 86 wala 60, bon, ñoom ñoo may yóbbu ci chiffre 86, mais doomi Sénégal yi nga xam ne dóor nañ leen ay bal, doomi Sénégal yoo xam ne jëlee nañ leen seen kër, far néew la ñu delloo, bu fekkee ne am na ñoo xam ne néew yoo xam ne dellu nañu, parce que sama xel dafay dem ci Didier Badji mi nga xam ne ba tey kenn xamul dara ci moom. Sama xel dafay dem ci Fulbert Sambou mi nga xam ne c'est vrai indi nañu néew bi. Donc yooyu rek laaj leen, du ma gis kenn ci kaw àddina ku leen mën a ne lii ngeen di laaj ñii du yoon, waroo leen ko laaj. Mais il faut ñu revenir à tuuti en arrière. Mooy la ma leen waxoon benn jour nii: amul benn porte de sortie pour Macky Sall lu dul mu faasee loolu li nga xam ne moom la fi def. Mooy lan? Mooy amnistie. Te amnistie boobu, ay député yi nekk Assemblée nationale ñoom ñoo décidé ne voté nañu pour lépp li nga xam ne xew na fi nañ ko faase. Léegi nag, lu ñuy xaar tey mooy ñu dem ci élection législative bu bees boo xam dinañu am ay député yoo xam ne comprendre nañu li fi xew, parce que kenn ku ne bëgg na xam lan moo fi xew. Kenn ku ne, bu fekkee ne am nañu ay dëkkandoo wala ay xarit wala ay àndandoo yoo xam dañu rey ay nit, dañu complot pour rey ay nit, war nañ ko mën a xam pour les générations futures. Ñu mën a dellusiwaat ci li nga xam ne mooy loi d'amnistie bi, ñu abrogé ko, ñu def li nga xam ne moom la Yàlla santaane, parce que la reddition des comptes dafa bokk sax ci li Yàlla santaane. Li ko mooy sinon kon benn jullit di xalaat du xalaat ni yow bésu yowmal xiyaam, parce que yowmal xiyaam mooy lan? Mooy taxawaay boo xam ne reddition des comptes la nekk. Mais gis ngeen ko, pour bañ ñu yegg si, dañuy activer tous les leviers pour déstabiliser, indi ay coow, indi fitna boo xam du ngeen ko tal. Moo tax nag Sénégalais yi nga xam ne ñun suñu espoir ak suñu yaakaar mooy réew mi mu changé, loolu lañ bëgg, loolu la ñu xeex, loolu moo tax ñu ñàkk lépp. Dañu war a réorganiser wu, dañu war a joxante loxo pour ñoom lépp li nga xam ne jaral na leen ko pour seen tappale bi installé wu fii, pour seen business yi dal fii, ñun ñu am ñu teg ñu def lu ëpp loolu. Parce que nag xam naa ni fan yi, incha Allah, bu ñu Yàlla mayee bakkan, danañu delluwaat defal ay révélation yu extraordinaire, ñu xamal leen ni ñii nga xam ne un à un, peut-être ñi nga xam ne ñoo gën nekk en vue, li gën a tax ñu nekk actif La waral ñu yëngu-yëngu yooyu, dinañ ko génnee Sénégalais ñu won leen ko. Te loolu it dafay nekk suñu participation pour que réewum Sénégal ñu xam ne naxee mbaay bi fi nekkoon, incha Allah dina fi jóge ak jàmm. Mbokk yi, maa ngi leen di ziara, di leen balaax, di ko sàkku ci kenn ku ne si yéen, di leen jox dig daje incha Allah beneen yoon. Jërëjëf.